Sëñ Mor Ba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyu suñu mbokk internet yi.
Waaw, Serigne Cheikh Diop, ñu ngi lay delloo ziar bu wér-wér. Na ngeen def ak coono yi, bàyyi yéen ngi am tawfeex. Ñu ngi leen di ziar, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di wax auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Barke alhamdul xadim.
Macha Allah. Sëñ Mor, jamono jële ci ginnaaw seqoon nañ ci jataay, ñu doon waxtaan ci wàllum seet, ba nga xuusoon ci lool lool lool, waaye waxtaan bi danañ ci gën a xuusaat tey. Mu mel ne seet géej la, kenn ku ci ne rek li nga ci tàng ci nga mën a xam. Tey bëggoon naa dëgg-dëgg nga waxal ma seet, ban sëriñ moo mën a seet dëgg-dëgg?
Waaw, seet nag moom, nit ñi nga xam ne dañ koy def seet yi dañoo wuute. Bu fekkente ne seet dëgg-dëgg la, am na ci ñoo xam ne bu fekkee aajo ji daa rëy lool, mënees na ko listixaar fanaanoo ko. Waaye bu fekkente ne nag comme nit ki dafa am lu jàmp loo xam ne moom la bëgg koo xoolal, kooku bu ñëwee, bu ñu woowee rek, mënees na koo defal sax ci benn fan ci bis bi mu woote. Waaye bu fekkente ne nag aajo ji moom dafa rëy lool, loolu day aaje maanaam listixaar fanaanoo ko. Waaye seet yi nii nag dañoo wute, ndax am na si yoo xam ne tey bu fekkente ne nit ki, jëmmi nit ki moom ngay xoolal, mën nga koo xoolal wàllum mbiram, fi mu weesu ak fi mu toll ak fi mu jëm. Am na si yoo xam ne tamit mën nga koo xoolal nit ki bu fekkonte ne dafa doon nit koo xam ne dafa nekk ci feebar, nga bëggoon a xam ba xam kii feebar bi luy mën a wér la wala du ci wér, boobaa it dañ koy xool.
Waaye am na nit ñoo xam ne si gëmuñu seet. Boo waxee ñu ne la man daal mooy dem ci sëriñ, mën naa toog rek mu ñaanal ma, waaye bu ma seetal, ndax bu la seetalee da ngay tiit ak wala nga jaxase sa xel ak xeet yooyu.
Waaw, xam nga seet nag li ci tane mooy nit ki bu fekkente ne dañ koy ñaanal, même bu bëggul sax ñu seetal ko it, ñun dinañ ko seetal ba noppi soog koo mën a ñaanal. Ndax ñaan it mu ne su ko defal nit te seetaloo ko, ndax nit ki boo xamut, boo xoolee ba ci biir sax, daanaka ñun ni ñuy ñaanee mbirum Alxuraan yi demee ni mbirum baatin lañ ko tuddee. Waaye boo xoolee ci saa si nii, maanaam médecin mënoo faa dem mu faj la te seetu la. Te kooku bu la seetut mënta xam sa jàngoro. Ndax li nga ñëw wax ko ko nii rek, nit fi ñu doon nii mën nay ñëw ci yow nan la dama bëgg nga fajal ma nangam ak nangam, da fekk ne li mu lay wax moom nga fajal ko, loolu dalu ko. Moom daa ñàkk xam boppam, waaye bu xamoon boppam dëgg-dëgg mën naa faj boppam sax xëy na. Waaye yow mi nga xam ne daa ñëw ci yow, bala moo wax dara fi mu toll nii, da nga koy xoolal ay mbiram ba noppi soog see mën a tegtaloo mën koo ñaanal.
Mën koo ñaanal. Waaye léeg-léeg est-ce que du sëriñ seet dañuy xaw a jaxase nit ki, seetal ko ba pare yokk jàngoroom, waroon koo faj yokk jàngoroom?
Waaw, loolu moom boo xoolee ñi koy waral mooy daa am ñoo xam ne dañoo mënut. Waaye nit tamit gëm naa ne ci ñi nga xam ne dañuy seetlu, nit ki nga ñëw mu lay seetal, bu la seetalee te gisu la sax, kooku du yoon nga koy ñaanloo, ndax ki la gisut mënta faj sa jàngoro. Nit bu la seetalee tey, nit ki bu ñëwee ne nga ni ko dama bëgg nga seetal ma tey, bu la seetalee dëgg-dëgg war ngaa xam ba xam gis na ci jàngoro wala gis ko. Ki la gisut kooku waroo sax taxaw fa mu lay ñaanal la nga def yëf, ndax mënu laa xam. Ndax sëriñ dëgg-dëgg moom bu la xoolee say jàngoro dina ko gis, te bu ko gisee xëy na bu ngeen jëflantee dina la mën a ñaanal.
Léeg-léeg am na nit ñoo xam ne si da ngay dégg ñu ne la sëriñ daal mën a la seet rek mooy baas bi, soo mënee seet li ci des garaawut. Ndax am na sëriñ soo xam ne dañuy mën a seet te duñ mën a ñaan?
Waaw, loolu am na ñoo xam ne sax dañuy mën a seet te duñ mën, am ñoo xam ne seet kase la ñuy def, waaye nag ñun dañuy boole seet ak di ñaan. Te it lépp loo xam ne jëflante ñun ba wax la ko ba gis ko, sun ne laa carrément lii mën nañ cee defi ñaan. Xëy na nag Yàlla moom mooy dogal, mooy sotti li mbir, waaye lépp loo xamante ni wax nañ la ne la mën nañ cee defi ñaan, xamal ne loolu loolu yaakaar ne lu moom dina saafara lay doon.
Waaw. Loo jël engagement ni mën naa ko def.
Maanaam loo xam ne daal wax tax ne la carrément lii lu man la, loolu jàppal ne carrément moom lu rafet njort lool ne dina faju la.
Ban façon seet ngay seet?
Waaw, ñun nag li ñuy seet, am na seet boo xam ne bu fekkee listixaar loolu ñuy fanaan loolu, bu fekkee yeneen seet nag loolu ramlu lay doon, mën nañ koo xool. Waaye tamit nit ki mu mën di doon moom, boo amee aajo, boo ñëwee wax ñu ko, ñu xoolal la, wax dëgg Yàlla moom li ngay dund lépp dinañ la ko wax. Incha Allah, waaw.
Gars yi léeg-léeg seet gi seenu seet sëriñ si nii daanaka wax ji du leer de, dañ la koy tënkal rek, ay def nii ak yaa ngi liggéey ci barab, yaa ngi def nii.
Waaw.
Xam nga sa bopp bi day tëjoog, yaa ngi jàmbat li nangam, maam mu doon xeeti wax yoo xam ne si du àgg mukk, dañuy dem ba jaxase sa xel mi yow ba day mel ne stratégie ci ñoom daal.
Waaw, loolu nag am na si ñoo xam ne dañuy xool comme jamono fi mu toll rek.
Li nga xam ne mooy problème yi nga xam ne moo am fépp umbiwut ñuy doxee noonu. Waaye ñun duñ doxee noonu, ndax ñun ki nga xam ne dañ lay seetal, liñ lay wax ci boppam loo xam ne looy dund lay doon. Xam nga nit tamit wax dëgg Yàlla boo dikkee di ko seetal war naa mën a xam ba xam kii lim lay wax lu muy làmbatu lay doon wala lim lay wax lu am lay doon. Ndax yaakaar naa bu fekkee da nga am sa jafe-jafe nekk sa biir kër, ñi may seetal damay toog fi ñu toog am jafe-jafe boo xam ne sax loo xam ne xalaat mënu ca àgg, moom ma tuddal la ko. Kon loolu yaakaar naa moom bokkut ak yi nga xam ne dañuy làmbatu di wax. Te nit kuy làmbatu ak nit ki nga xam ne dafa man, loolu neex naa xàmmee. Nit ñi tamit ñi nga xam ne dañuy ñaanlu, force nga xaw a yeewu tuuti. Nga xaw a yeewu tuuti xool nit ki lim lay wax ba xam lu muy làmbatu lay doon wala lim lay wax lu leer la. Waaye man moom képp koo xamante ni maa ngi jëflante yow, li ma lay wax moom lu leer naññ lay doon. Ñi may def loo ay ñaan sax xam nañ ci dara ñoom.
Pourtant am na nit ñoo xam si tëni la ñuy gën a gëm. Boo waxee ñu ne la tëni daal moom du fen wala ay waxam day leer xeet yooyu. Waaye yeneen seet yi du wér ak yooyu. Tëni am na ñoom fi ne tëni rek lañ bëgg, surtout suñu mbokk soxna yi. Ñoom daanaka kii seet tëni ci lañ gën a mën a dem ci kii seet ci ay fooy ak ay kurus ak yooyu.
Waaw, bari na ñu ci bari sax fi ñu doon nii même ñaanlu sax da nga leen war a ne la, da nga leen wax ne dama lay defaral dara. Ñu taxaw naan la maanaam boo ma mënoon a defaral sunguf sax moo ma gënal. Ndax ñu ci bari comme ñun Waaw, ndax li ñuy taamu li ci bari mooy comme ñoom Alxuraan, ñoom xam nañ seen bopp ne moom li ñuy taqook set bariwul.
Kon léegi gars yi dañuy taamu léegi ñaan.
Maanaam dañuy taq lu bari, looloo tax ji te Alxuraan ji xam nañ ne mënta ànd ak ku taq. Moo tax fi mu toll nii boo leen di kii, boo leen di wax sax da ngay dégg ñu naan la ñun daal boo ñu ko mënoon a defal sunguf moo ñu gënal, ndax xam na ne sunguf mën nañ koy laal di continuer seen yi ñuy def te du leen yàqal dara. Waaye loolu nag lu mu ci mën di doon, même sunguf bi dañ koy liggéey, dañuy liggéey ci Alxuraan bi. Waaye nag li nga xam ne daal moo gën a wóor te kii la, bu sañoon képp koo xam ne dañ lay liggéeyal, li ëpp li doole liñ lay liggéeyal, maanaam nga bàyyee ñu sa bopp noo xam ne noonu lan la wax rek nga defee noonu.
nga def loolu,
Ndax bu fekkente ne sax da ngay leer na da ngay sàgganoo ko def yëf te am loo xamante ni nekk na ci yow nga bëgg koo traité, boobaa jar na sax nga xaw a bàyyi yi nga sàgganu yi nga doon def, xaw a sellal boo utiliser suñuy ñaan ba noppi soo ko delluwaat ci la nga doon def.
Doo ko continuer. Waaye mu mel ni léeg-léeg ñi nga xam ne si ñooy seet ci tëni, léeg-léeg ñu dal ci de, léeg-léeg ñu wax lu dul deñ.
Waaw, waaye nag maanaam wax seet nit seetal li nii wax la nii sax taxut mu man laa ñaanal. Ñaan dëgg-dëgg nit ki da ngeen di jëflante moo xam nga tamit nit ñi naxante yi dañ ko war a bàyyi. Ndax
Waaye nit ñi ñoo bëgg seet seen xol yi.
Waaw, seet nag am na, ndax li tax nit ñi di ko bëgg mooy nit ki léeg-léeg mu dund problème yoo xam ne mënta ñàkk dem ci sëriñ mu seetal ko, ndax ci la mën a tegtaloo ba xam li ko dal. Am na si ñoo xam ne sax léeg-léeg dañ lay jaxase taxaw di la wax naan la ay kii maanaam ay nangam ak xool xam ne problème mu kër yi léegi ay wujjante moo fi am nangam nangam, ñuy jaxase naan la nangam ak nangam, te fekk ne li ñu lay wax loolu nekkul.
Waaw, di dugg.
Dëgg-dëgg bi sax mën naa nekk ne yow sa àndandoo boo àndal mu lay yàqal, ndax ñu ci bari léegi bëri na lu demee nag rab day yàqal nit ki. Lu demee na rab day yàqal nit ki, mën na koo tëj mu tëju rab loo yaakaar muy tax ak yi demee noonu. Léegi bu ko defee nga jàpp ne nit ki nga xam nga jàpp ne maanaam ñi nga nekkal ñoo la ko teg, fekk ni yoote du dara. Loolu lépp coobare suñu borom la.
Suñu borom la. Ñaara ngi nii muy wàllum tey par exemple lu mel ne élection yi di jub si. 2 weer ci des. Combat Modou Lo Balla Gaye moo gën a jege. Li ci des bëreetut. Ñaar yooyu ban moo gën a yomb seet ko génne victoire bi? Comme mu xeetu làmb ak xeetu ay élection nga xam ne ay mbooloo koy seeq, ak làmb nga xam ne ñaar nit a koy jongante. Ban moo ci gën a yomba seet pour génne victoire ci lu ñëwagul?
Waaw, bu fekkente ne comme wàllum élection yi, loolu ci laay njëkki. Loolu moom moo gën a sax yomba seet boo dee xool.
Élection gën a yomba seet.
Waaw, moo gën a yomba seet.
Élection Sénégal gépp koy kii de.
Élection ñëpp a koy def, mais moo gën a yomba seet. Ndax ki ko ndax moom xam nga ki li nga xam ne nit ki doo koy def ki kilifteef, loolu maanaam pour comme nga falu buur, loolu ñu xool ko moo gën a yomb.
Mbooloo.
Loolu tey boo dajale woon seen candidat yëpp.
Waaye lu mat 15 millions habitants yëpp nga xam lu nekk seen xel yi ñu war a wate.
Déedéet, maam du problème woote bi.
Ah donte Mëtuñu loolu waaye.
Du problème mu woote bi. Xam nga bu fekkente ne loolu la, da ngay xool ne maanaam boo dajale woon nombre kii yëpp yi nga xam ne posé nañ candidat yëpp, nga teg leen ñooñu pour nga génn résultat bi mën na lu mën a yomb la.
Waaw.
Waaye bu fekkee làmb ji nag, làmb moom loolu du ko kiiwul, làmb ay tegtal la koy def, ndax bëre daa xaw a ànd ak ay mbirum jinne. Loolu daanaka boo xoolee sax mbirum làmb dëgg-dëgg ka nga xam ne moo la gën a ëpp ay tegtal moo la kii, ndax mbër dëgg-dëgg mën naa taxaw nii di war a bëre ji, nga sëf ko, nga sëf mbër mi nii teg ko benn place, waaye loolu te loolu taxut sax ñu daan mbër mi. Ndax liggéey dëgg-dëgg làmb lu la ku la gën a ñeme ay tegtal rek Nga xam ne génn sarax, sacrifice yi mu laaj.
Tegtal yi mooy yan xeet, mooy yan?
Mooy xeeti sacrifice yi mu laaj. Bu fekkente ne koo xam ne loo xam ne lu mu war a rey la, da koy génn. Bu fekkente ne loo xamante ni ay dugub yu mu war a saraxe, da koy génn. Waaye nag am na si ñoo xam ne sax dañuy def sens contraire bi, mën nañu sax sacrifice ay doomi aadama. Waaye nag ñun moom luñ liggéeyee ci wàllu boobu.
Loolu de moom doy na waar. Ah, mu mel ne mbër yi nag ñi ngi
Waaw, waaye daal ñun lépp loo xam ne ñun la koy defal, bu fekkente ne lu mënta ñàkk la, yi nga xam ne suñu borom daganal ñu ko si ñun, muy xeeti mala yi, ñun moom lañ lay defee te lu dagan la, te na nga koy defee doo am lenn loo ciy def loo xamante ni maanaam liñ ci nekk di ci layoog suñu borom.
Pourtant mbër yi dañuy sarxe de, mel na ni, parce que ñu mel ne da ngay gis ñu saraxe ay mburoo, di saraxe rey nag ci koñ bi, tër ko, saam ko, di ko sarxe, xeet yooyu ngir waajal, ngir bëgg victoire.
Waaw. Waaw, loolu lépp ci sacrifice la. Képp ku la ko ëppal lu mu la ko def, lii may wax maa la ko wax, képp koo gis mu ëppale la lu muy sacrifice ci wàllum li mu ëppale la lu muy def ci wàllum tegtal, comme maanaam jël, am na si mbër yoo xam ne xalaatuñ sax di sëgg, te bu nekkee ci biir géew bi sax xalaatuñ nekk fa di sëgg. Léeg-léeg nga taxaw ñu naan leen ay CNG dagg na leen nangam ak nangam, loolu duñ ci sax xalaat. Li feek li leen sëriñ bi digal maanaam mataluñ ko, xalaatuñoo taxaw di sëgg di bëri.
Kon daal mu mel ne mbëri làmb yi moom gëm na ni sëriñ am na.
Waaw, jar na sax. Ñoom xam nañ ci dara, ñoom moom xam nañ ci dara bu baax a baax a baax sax. Ndax tamit nit ki la wax dara nga wax ak moom, xam nga fi mu toll nii képp koo si xam ne yaa ngi war a dem bëri ji, da ngay dégganteeg mbër mi, da ngay dégganteeg sa sëriñ.
Waa jaxute moom lu mu doon ci làmb? Ndax damaa gis keroog face à face Modou Lo Balla Gaye bi, ma gis waa kër Balla Gaye yor jaxute.
Waaw.
Amoon na benn mbër bu ko fi yoroon, Baye Mandione indi woon ko fii, te bi ñuy bëreeg Modou Lo la. Balla Gaye indiwaat ko keroog jàkkaarloo bi. Jaxute moom lan la? Jaxute ci ceebu jën lañ ko xamee woon.
Bu dee jaxute nag maanaam daanaka li ñu gën di tojtal mooy ñi nga xam ne dañ leen di tooñ, ñooñu lañ ci gën di ci joxe tegtal. Ndax tamit làmb dafa kii fi mu doon làmb bëri na mbër yu bari sax mën nañoo am gàllaaj def li ñuy def lépp, waaye li gën a ëpp solo fi mu doon bu ñu ko doon def jëmmi kaaraange suñ bopp moo ci ëpp doole. Ndax tamit summeeku doomi aadama yëpp di lay seetaan stade bi, am na ñoo xam ne sax li muy rax du day kii. Am na si ñoo xamante ni da ngay gis mbër moo xam ne ñi ni tooñ dañ koy supporter. Tey bu ma si doon jox misaal, comme mi ngi mel ne Balla Gaye am supporter boo xam ne dañ koy tooñ, kooku bu taxawoon fi mu toll nii bu gisanteeg Modou Lo mën na koo def loo xamante ni tey bu ñu demee ñoom ñaar ba jàkkaarloo mën na koo indil ay jafe-jafe.
Macha allah. Sëñ Mor, mu mel ne da ngay seet ci jamono, da ngay gis nit ku liggéey ba pare du mën a am dara, gis ku tëju di nekk ci ay problème, ay jafe-jafe yoo xam ne si jafe-jafe bu jóg dem ba ca des, alal jum yor mu seey. Ku mel noonu nan nga ko mën a ñaanale ba mu jógaat nekkaat ci fi mu nekkoon?
Waaw, bu fekkente ne nag nit ki nga xam ne maanaam dafa nekk ci ay jafe-jafe, moo xam day wut ay liggéey mu jafeek yu demee noonu, loolu li ci gën moom maanaam bu ñëwoon ñi def, am na benn sangat bu ñuy defar boo xam ne ci mbott lañ koy booleel, mbott mu dee.
Mbott.
Waaw, loolu moom képp koo xamante ni yaa ngi ci ay jafe-jafe ak lu mu mën di doon, incha allahu buñ la ko defee li nga doon sàkku lépp ndem soob na Yàlla di nga ko am, lu nga doon sàkku lépp mu jafe di nga ko am.
Maanaam kooku mooy indi mbott mi wala?
Mbott moom yomb na, boo demee ci jaaykat yi rek dañ la koy jaay. Bu fekkente ne tamit kii woo ko koo xamante ni dafa nekk ay bitim réew yu demee noonu, dañ leen koy, ñun ñooy defar lépp ba mu kii, ñu def ko ci enveloppe yónnee ko ko mu dem.
Yóbbante ko.
Waaw, bu fekkente ne ku nekk fii la nag nga xam ne da ngay wër mu jafe lool ay liggéey ak lu mu mën di doon, boo dikkee wax dëgg Yàlla ban jox la ko nga sangoo ko, ndem soob na Yàlla li nga doon sàkku lépp di nga ko am incha allah.
Loolu boo koy yóbbante du indi ay jafe-jafe xeet yooyu ci comme yóbbul ko gaa yi nekk bitim réew?
Déedéet, du am ay jafe-jafe, du am ay jafe-jafe, ndax tamit loolu da nga koy kii ba noppi GP yi nga koy jox rek. GP yi am na si yenn xeeti ñaan yoo xam ne sax pour nga koy yónnee nit ñi dañ naan ay xeeti sunguf wala ay ndox, ay ndox wala ay jaaro bàgg ak yooyu am na ñu koy bañ, waaye da nga koy jaarale si ñi nga xam ne ñoo koy nangu. Ndax am na si ñoo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu leen defaralee ak li ni nga xam ne mooy moom lañ waxante, xëy na dina néew néew goo xam ne dëgg-dëgg nga defaral leen benn gàllaaj dëgg-dëgg nam ca nam la li ci li nga comme gàllaaj nga defar ko ba noppi lépp lépp doo ko mën a jox force, da ngay mën a tànq ci lool rek yónnee ko ko.
Macha allah. Bu fekkee gaa yi nekk bitim réew it, ñoom it dañuy faral di yittewoo xeet yu mel noonu.
Waaw, dañ koy yittewoo, waaye li ci kii ñëpp maanaam lu fekkente ne comme koo xam ne da ngay lijjanti ay mbirum këyit mu jafe, wala tey ngay lijjanti, am na ñoo xam ne dem nañ ba àgg fa, seeni mbokk yaa ngi fi jàpp ne ñu ngi ci condition yu baax, mais fi ñu toll nii ñoom Daanaka li ëpp doole fi mu toll nii ñu si bari xaaj bi ñu ngi ci ay jafe-jafe.
Ay.
Ñenn ñi liggéeyul, ñenn ñi defuñ dara. Waaye loolu nag li ci kii moom incha allah képp koo xam ne jëflante nañ ci, ba ñu yónnee la suñuy ñaan, boo fa nekkee moom jafe-jafe yi nga nekk lépp incha allah suñu borom dina ko saafara.
Ci te bu ci xasee jot ba sangoo ko rek jeex na. Fan yi dañuy gis benn sëriñ bu nekk Touba. Ñuy wax ni dafa ëmbal lu mat 9 personnes. Loolu ban jàngat nga ci am?
Ah, loolu de moom wax dëgg Yàlla yéeme na lool, te buñ ko déggee tamit dinañu naqari lool. Ndax tamit ñun moom Touba fa lañ bokk, fa lañ jàngee, fa lañ yaroo, fa lañ defee lépp. Waaw, loolu moom buñ ko déggee dinañ naqari lool, waaye nag mbir moo ne rek ak moom doon ci àdduna, maanaam bëri na ñoo xam ne dañ koy jaar ci yoon, bëri na ñoo xamante ni dañ ciy dugg te it taxut ñu xam maîtriser sax mbirum ñaan, ndax dañuy dégg ñu naan ñaankat yi ñaankat yi rek ñu ñëw tàbbi si.
Waaye loolu dafa bari de, 9.
Dafa bari lool. C'est que li ko wax déggoo li ma la xam nga nit tamit moom, xam nga nit tamit bu fekkente ne maanaam da ngaa jubadi. Tey nit ki lay seet xëy na day doog a feeñ, waaye kooku ba mu ko dalee def yàgg na. Waaye xëy na nag tase naa ci mbooloo mi loo xamante ni tey tase na li naan da ngay laal ba laal laalaaki. Mën naa am daal day doog a laal laalaaki.
Ah, kon léeg-léeg nit da nga laal ba laal laalaaki.
Waaw, am na si ñoo xam ne ku leen laal wala nga def wala nga tooñ doomi jàmbur, lépp loo xamante ni yaa ngi ko doon nëbbatu ci ak naafeq day feeñ. Waaw, am na si ñoo xam ne sax fi lu ci bari nag, waaye li ëpp solo même ba si ñiy ñaan loog lu mu mën di doon, li ëpp solo mooy nit ki na xam li muy def te it ànd ci ak ragal Yàlla. Ndax bu fekkente ne ànd nga ci ak ragal Yàlla tey liggéey li ngay liggéey, maanaam jëmmi aajo ju la nit indil man nga cee am ndam. Ndax lii problème bi suñu borom moo ne wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i. Bépp jaam boo xamante ni suñu borom yaa ngi tàllal suñu borom di ñaan soxla ci suñu borom, suñu borom wax ne yéen tamit ne képp koo xamante ni yaa ngi koy sàllal di ñaan ci moom, maanaam man pare naa pour jege la ngir nangul la ci ñaan yooyu ngay ñaan. Waaye nag bu fekkente ne si yaa ngi sellal, yor sa tur Yàlla bu baax, di ko wérd, di jaamu Yàlla, bu nit ñi di tëdd guddi nga jug di jaamu Yàlla, yaakaar naa loolu soxlay doomi aadama yi rek maanaam mën laa bañ a të. Ndax tamit suñ borom du wàcc di jox kenn loxo wala muy wàcc di dimbali kenn, lépp loo xamante ni dina ko defal doomi aadama ci jaamam yi nga xam ne ñoo ko gën a jege ak ñoo ko nangu ci la koy jaarale. Te loolu tamit dara mayewu ko lu ak jaamu Yàlla.
Macha Allah.
Ne góor-góor la, ndax nit tamit la muy def di la rawe ba mu koy def xëy na yaa mu ngi lay romb bis bu set di ko def, wala mi ngi koy def ngay tëdd di nelaw.
Su fekkee wàllum cat la ak xeetu bayre, ndax nit ñi bëgg nañ ñaar yooyu te jege nan, muy bayre ak cat. Wax ñaare ku am bayre rek boo moytu cat dana la yeb. Yooyu ndax am nga ci ay bagages yoo xam ne si yu baax la?
Waaw, bu fekkente ne bayre ak cat, loolu tamit dinañ ci defar ay sangat. Dinañ ci defar ay sangat. Am na si loo xamante ni maanaam sangat lay doon ci wàllum cat moo ko tax a jóg. Am na benn téere tamit boo xam ne ni benn téere kase lay doon. Loolu bët ak làmmiñ moo ko tax a jóg.
Bët ak làmmiñ.
Waaw, bët ak làmmiñ kase moo ko tax a jóg. Te képp ku ko takk bu fekkente ne dañ doon wax ci yow di la tudd, di la tudd ngay yëg ne carrément li lay tudd, ndax tamit nit lépp lu koy yàq rek bu amee seetlu ci boppam dina ko xam. Bu fekkente ne dañu lay tudd nga gis ne nit bu la tuddee nangam nangam nga am ci loo nekk mu lay tudd ba mu leer na la yow yaa ngi remarqué ne lii ñu lay tudd mi ngi lay yàqal, boobu boo ko takkee dina daj. Bu fekkente ne tamit nit koo xam ne da nga koo ragal ci bët, wax dëgg Yàlla boo takkee gàllaaj googu moom di nga ci aaru.
Kon léeg-léeg dafa am nit ñoom dañ leen ragal ci seen gis-gis ak yooyu.
Waaw, am na ci ñoo xam ne luñ xool mu yàqu. Am na ci ñoo xam ne luñ xool mu yàqu. Loolu dina da ko indi sax leeral ko nañ. Ñu mel noonu xëy na jamono yi léegi moo xaw a yàqu léegi, rax meeg jaxasoo bi bari, waaye jamono bu njëkk am na ñu bari ñoo xam ne buñ masaana remarqué loolu ci nit, nee na nit ki dañ koy garanti, dañ koy tëj. Wala ñu ne ko bu fekkente ne carrément li ngay boo xoolee nit ki benn yoon mu yàqule, ñu ne ko na ngay damm sa gis. Bu fekkente ne mënoo ko damm nag, bu demee ba ñaari yoon ñett, kooku dañ koy gaar, maanaam dañ koy tëj, dootul génnati. Ndax loolu day am, suñu borom nag moo
Te bu mu ci doon am nga kaaraangeem boo xam ne si dina ko.
Waaw, loo xam ne boo ko takkee moom lépp boo xamante ni lu mu xool mu yàqu wala loo xamante ni lu mu tudd ci làmmiñam mu cat, boo ko takkee incha allah dina ci aar.
Bu fekkee ñi nga xam ne si dañuy xëccoo ay ndombal tànk wala di yóotu dara, di taxawal entreprise bëgg mu dox, wala ngay taxawal place bëgg bayre am ci, ku mel noonu.
Waaw, bu fekkente ne ki nga xam ne nag dafa yëngatu ci wàllum Ñaan comme place bëgg mu soqale ko, kooku li ci gën a gaaw am na lu ñuy defar loo xamante ni ci bopp golo lañ koy sox.
Bopp golo.
Waaw, bopp golo lañ koy sox, nga takk ko sa buntu place. Bu fekkente ne nag dafa koo xam ne dafa nekk ci bërëb, moo xam mu doon ak njiit, moo xam tamit mu nekk ci bërëb bi te tamit bëgg fa ñu wekk ko daal, jox ko cër. Même loolu day am ci ñi nga xam ne da ngeen di liggéeyanteel. Am na ci ñoo xam ne maanaam nit ñi nga xam ne dañ leen di jiite pour ñu yilif leen sax day xaw a jafe lool. Waaye loolu ci boppam ñun dañ ciy def ñaan gu wér. Képp koo xam ne ñëw nga ci, bu fekkente ne pour wàllu bayre bi ci place, loolu bopp golo lañ koy liggéey. Bu fekkente ne nag comme carrément nit ki nga xam ne dafa bëgg a yilif ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool, moo xam mu doon président ak ay ministère am, moo xam tey mu doon koo xamante ni patron société la, lu mën di doon, kooku bu ñëwee liñ lay liggéeyal benn téere lay doon, ñu defaral la ko ci maanaam deru gaynde lañ koy liggéey. Foo man deru gaynde lañ koy liggéey.
Bopp.
Duñ ko awee téere bi ba noppi ci deru gaynde lañ koy def, nga def ko sa poos. Sa poos nga koy def foo toll rek.
Di dem ak moom.
Waaw, foo toll.
Bopp golo bi daal moo ma jaaxal. Boobu moom xanaa xam-xam bu ñuul la.
Déedéet, bopp golo bi du xam-xam bu ñuul. Ñun lépp lu ñuy liggéeyal alxuraan la.
Ci alxuraan.
Alxuraan lu ne mën naa jaxasoo ay sunguf, même deru gaynde yi ngay gis liñ ci def lépp alxuraan lay doon. Ndax ñun tamit fi mu toll nii bëri na sax ñu ñuy proposé ay sunguf ak yu demee noonu, xëy na gëstu lañ ci def nii, mais li nga xam ne dëgg-dëgg moom lañ jàng te maîtriser ko muy téere bi Yàlla bi. Ñun ban doonee gone ba nii ñu toll nii, alxuraan dong ci la ñuy yëkkatu, amul leneen lu xam lu dul alxuraan.
Alxuraan. Bu fekkee yaa ngi yor ay xeetu jaaro yoo xam ne si jaaro yi day waar, xam naa foofu la ñuy tëjee sax. Bu fekkee jaaro yi nag.
Waaw, bu dee jaaro nag moom, jaaro bi dinañ ci liggéey. Jaaro bi dafa am, bu fekkente ne comme jaaro bii ni ñu yor nii, muy peru aqiiqa yi.
Peru aqiiqa.
Waaw, day am lu ñuy sox ci biir jaaro bi moom. Boo ko yoree foo mën di nekk, comme bu dee jaaro bi nii, foo mën di nekk, bu fekkente ne dafa am ñam gu bon buñ la doon jox, jëmmi jaaro bi moom di nga gis ne carrément jaaro bi dina manifester ba nga yëg ko. Waaye lu dul loolu dëgg-dëgg, jëmmi jaaro bi képp koo xam ne takk nga ko te say mbir dëgër, te say mbir dëgër ci wàllu wërsëg, boo ko takkee jaaro bi incha allah di nga gis lu kawe sa njort say mbir.
Jaaro bi boo ko takkee ñu indi ci yow ñam mu bon, ñam mu am tooke, xeet yooyu, maanaam nan lay manifesté woo ba nga xam ko?
Waaw, dina manifesté wu ba nga kii ko, ndax boobaa jëmmi jaaro bi ci boppam bu la doon de dañ laa jox ñam wu kii, boo takkoon jaaro bi di ñu jox la ñam bu bon, jëmmi jaaro bi dina tàng ba nga yëg ko. Te bu fekkente ne nag da doon koo xamante ni daa ñëw war di war ñu war ko koo defaral tamit, kooku dañuy xool ci tabian nit ñi, ndax tabian yi dafa wute. Am na ñoo xam ne maa yu, xawaa yu, naar yu, maa yu, yooyu yëpp dafa am. Am na ñoo xam ne per bu xonq bi leen war a takk, am na ñoo xam ne per bu weex, am na ñoo xam ne bu xonq bu vert, am na ñoo xam ne sax peru ndox lan war a takk.
Peru ndox.
Waaye waaw, per boo xam ne ndox lay doon, jaaro aqiiqa bi. Am na si ñoo xam ne tamit waruñoo sax takk per yi, mën nañ leen a defaral jaaro boo xamante ni bu ñëwee dañ ciy sox liñ ciy sox, daal di bind benn xaatimu bu nekk ci kaw nii jaaro bi. Waaw.
Jaaro yi fi ne nii bari na nag, sëriñ si koy joxe bari na de jaaro.
Waaye ñi ko kii bi moom bari na, waaye tamit nit ñi nan dañ di bàyyi bari na bari na bari na bari na lépp mbir mu ne ñu ñuy liggéeyal, ndax fi mu toll nii nit ñi bopp yi jëm kaw rek lañ bokkale. Waaye kenn bokkalewu ci ñi ngay liggéeyee ak lu mu mën di doon, ndax xëy na nit ñi mën nañoo dégg mbir, benn mbir xew na rek ñëpp tàbbee si, ndax mbir moo gis ci liggéey ba ci seen liggéey bi ngeen di liggéey, xëy na jàmbaar ngeen di ngeen ci def lu kawe seen jot, waaye tamit am na si ñoo xamante ni dañ ciy def ak naafeq, lan waxante yow mën nañ ko bañ a def. Waaye lu mu ci man di doon, maanaam ragal Yàlla daal moo am solo. Teyit nit ki wax dëgg Yàlla boo jëflanteeg moom di nga war a xam ne kii maanaam mbir mi dimbal, maanaam ku jub la wala ku jubadi. Waaye ñun nag moom ñaanalagul nit. Ba leen neexee sax mën ngeen a xool comme ci vidéo yi jaaroo nag, wala tamit nit ñi tamit dofun. Képp koo ci am ak nit problème dina woote ci yéen, yaakaar naa leerlu leen. Waaye ñun amagun kenn koo xamante ni ñaanal leen am ak yow jafe-jafe.
Macha allah.
Loolu mësta am.
Jaaro yi ñu nekk bitim réew, buñ ci bëggee mën nga leen ko yónnee?
Waaw, dañ leen koy yónnee, dañ leen koy yónnee, dañ leen koy defaral ba mu àgg ñu yónnee leen ko. GP lañ koy jox, ñu yóbbu leen ko.
Macha allah. Sëñ Mor Ba, xam naa nga laal ci gaa yi nga xam ne si amuñuy këyit rek te bëgg yi këyit, ndax yaa ngi ciy jëflanteeg ñoom?
Waaw, ñu ngi jëflanteeg ñoom ci bu baax a baax a baax. Bu fekkente ñi nga xam ne amuñuy kayit, ñooñu nag li ci gën a gaaw ñu defaral leen ko, maanaam da ngay buñ la laajee liñ lay laaj ba noppi, li ci gën a gaaw maanaam nga def ay sarax, ay sarax, tegtalu sarax lañ lay defar ba noppi soog laa yónnee li nga xam ne moom lañ lay ñaanloo.
Sarax.
Moom lañ lay ñaanal.
Kon di nga génne sarax yi ba pare ñu doog laa defal ay ñaan.
Waaw, ndax tamit mbirum sarax maanaam nit ki am na yuy ànd ak moom yoo xam ne mën nay bëgg ak yokkute ci boppam wala muy lijjanti dara mu xaw a jafe. Li ci gën a gaaw nga xam sab sarax nga génne ko. Waaw, waaye sarax moom wax dëgg Yàlla képp koo xamante ni moom maanaam yaa ngi ñëw sax Ñuy jëflante yow, maanaam mën nañ la seetal sax sa sarax kase, ñu tegtal la ko nga xam nga am li nga doon sàkku. Ndax tamit
Kon sarax rek léeg-léeg da nga koy génneel nit ajam faju te doo ko ñaanal.
Waaw, sarax day am. Léeg-léeg nit yi da nga koy génneel saraxam kase, maanaam aajoom faju te doo ko sax aajoom nga koy ñaanal. Ndax tamit da si am ñoo xam ne dañuy am ay àndandoo yoo xam ne xëy na dañ leen di laaj ay sarax yu ñu war a tuur, moo xam muy doon daret wala moo xamante ni ñoo xam ne ay xeeti soow wala am ñoo xamante ni ay xeeti dugub ak xeet yooyu nga war a génne. Yooyu yëpp boo ko xamee, am na si ñoo xam ne sax da ngay war a faatu sax ñu génne loolu ay quelques limu bakkaar wala yu demee noonu, nga sacrifié yoo génne ko rek, maanaam tane ci si feebar yi nga nekk.
Macha Allah. Sëñ Mor Ba, xam naa waxtaan bi am na solo, waaye waxtu bi moo ñu dab, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu bokk internet yi bu beneen.
Waaw, wax na ñu ngi leen di ziar bu wér a wér, yéen waa Infos Rewmi, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér, te leen di safoo ci ñàkk gi ànd ak yéen ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, seen liggéey yéen a ngi koy teg ci yoon, te it ñu ngi leen di ñaanal suñu borom barkeel lépp loo xam ne yéen a ngi koy liggéeyal. Te tamit ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci ñëw si sëñ Mor Ba Fawzeyni di sàkku ci ay ñaan, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Ndax tamit di ñaanal suñu borom jàppandal seen biir, képp koo xamante ni daal indi nga fi aajo lu mu mën di doon, Yàlla na ko suñu borom saafara bu baax a baax a baax. Ñun moom sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf.